Man kay duma ci dara. Man kay.
Bokk na ko MD.
Ah, MD la de.
Ah, jëm na kaw.
Ah, MD la de. Man de xam nga damay xeex. Ñëwal waaye ci sama anniversaire u parti bi tey.
Ah, kañ la anniversaire bi?
Tey la 17.
Ah, monsieur le maire, yaa ngi doog a takk bi kay.
Anniversaire u grand parti ak Anniversaire u grand parti ak anniversaire u El Hadj Malick Gakou.
Mais Maba, gis ngeen saa yi nu mu ko takkee tey. Ñaari anniversaire.
Le 17 la, ñaar yëpp benn la. Moom bis bu mu judd la juddal parti bi.
Bés du tuut.
Borom lay tolloo.
Borom lay tollool.
Le 17 tey la.
Tey grand parti.
Waaw.
Dañoo am événement, am bés.
MD jox naa ko photo mais dafa bañ.
MD.
MD di waa MD di waa APR.
Ana sunu anniversaire. Xam nga ne.
MD.
Bu doon Covid bi tey fa la ñuy ndekki jee. Bu doon coronavirus bi.
Man déggoo li Moubarak loo wax.
Waaw.
Paludisme bi sibiru bi moo gën a garaaw fop, gisoo Malick Gakou ngi ne moo gën a garaaw fop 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 Covid bi. Man may dem ni ndékki.
Dañuy bañ kii rek.
Damay ndékki, man la damay dox ci sama soxla. Gakou ngi noonu.
Ay léeg la laaw.
Alaaji Malick Gakou da koo takk de.
Moom.
Takk na ko ba mu ne Waaw, tey dañuy def anniversaire.
Tey da koo takk nga takk ko. Tey da koo takk nga takk ko. Waaw, tey jii moom dafa leer nañ.
Tey moom.
Mais tey monsieur le maire dafa metti nag tey. Tey dañ ko def nii.
Non, tey c'est.
Sérieusement.
Tey suñu anniversaire bi la. Tey. Ah oui.
Ma dem fee.
Suñu ah.
Bu may dem fee.
Dem fa kay.
Man gars yi nañ may jaabante loo.
Suñu anniversaire bi tey la. Alaaji Malick a ngi nii de.
Ma roñ roñu dem.
Waaw. Tey la 17.
Tey la 17.
Tey la suñu anniversaire bi, waaw.
Parti bi.
Waaw. Ñu ngi nuyu waa Géej waaye nuyu ñëpp. Nuyu représentant yeeg coordonnateur yeeg ambassadeur yeeg ñi nekk bitim réew. Ah waaw.
Jàpp ci combat bi.
Waaw.
Ndax dañoo dëgmal
Way.
Bés.
Ak di waajal local yi.
Di waajal combat.
Xam nga kii sax kosam bi baax na.
Waaw, da ngeen xamul.
Ay ñeneen ñi ma fi tegoon temps yi passé. Ñi ma fi tegoon temps yi passé moom mooy loolu quoi. Ñu dem.
Ñetti kos yi, ñetti kos yi.
Ñetti Non, ñooñu Ñaar ñooñu.
kos yi fi nekkoon. Non, tey il faut nga. MD. MD après andiwaatal ñetti kos yi.
Non, non, non.
Léegi
Non, non, non.
Maire bu Pekes ah.
Waaw.
Mu lay nuyu.
Nu mu tudd?
Jibril Mbaye.
Jibril Mbaye.
Nee na.
Maire Pekes.
Yóbbante la mu ne.
Waaw.
Waxal monsieur le maire.
Ah.
Fii ci Pekes.
Waaw.
Gisuñu PUDC.
Waaw.
Gisuñu Puma.
Waaw.
Gisuñu ASER. Forage ba fa nekk 1960 la ba léegi.
Yow daal sa waay.
Ma ne ko waa léegi xanaa bokku leen AMS. Mu ne mooy association des maires du Sénégal.
Waaw.
Mu ne association boobu wax fa dëgg neex yàlla. Lobby la bu nga xam ne ni bu àndul ak njiit la doo gis sa bopp. France daal di xëddeen.
Njiit la moom. Njiit la moom.
Njiit la wax.
Njiitu Njiitu AMS.
Jibril Mbaye te yóbbante. Nee na dañ koy envoyé message du tontu. Lu ko man di def du tontu.
Njiitu ay Talu leen.
Ngay lan?
Ki jiite mairie Sénégal yi talu leen. Bu yeboo ñu jëm
Nee na daal association loolu la fi nekk. Avis de décès.
Nañ bind mag ji.
Wax dëgg yaakaar naa ne foofu.
Rakk ji.
Ah.
Rakk ji ki jiite mairie. Talul mairie, bind leen mag ji moo gën. Te mag ji tam daanaka dafa xaw ne ci xat-xat. Dégg nga termine yéene kaay monsieur le maire ñëw ak ñun ci.
Yàlla baax na, waaw.
Ah, coow li. Màggal gi dana am waa wala déet?
Mooy laaj bi.
Sëriñ Muntaxa ndigal la wàcc na. Màggal gi day am.
Borom màggal gi.
Màggal gi day am. Waaye xalif général murit la mu santaane nag na ko taalibee def. Mooy waa kër docteur di autorité sanitaire yi, kilifa yi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram, la ñu wax geste barrière yi nañ ko respecté.
Nañ ko respecté.
Taalibe buy ñëw na nga indi masque. Coow li kay mooy 1 mètre 1 mètre, est-ce que mën nañ ko respecté waa wala déet?
Déet.
Loolu nag moom mooy laaj wax. Dégg nga, troisième mandat.
Màggal gi na ko waajal moom.
Troisième mandat, troisième mandat.
Fu ñu ci toll?
Troisième mandat. Boubacar Camara jàpp na ne Macky mi disqualifié.
Ci troisième mandat.
Mooy yow Macky mënul bokk. Dégg nga, Walf Fadjri ñëw ak ñun ci dootul yàggate dara. Gis nga ñiy yëngu ci wàllum tourisme ñu bëree bëri nañ leen dàq. Waaw way, dañ leen dàq.
Situation oblige.
Non, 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 dañ leen di dàq parce que hôtel yi amatul kenn. Avion yi, vol commerciaux yi suspendre nañ leen. Bor bi am ci Covid bi maar day taali. Lan la gouvernement bi xool nañu feebar ci Covid ji danañ leen fayal 50 000 francs ci hôtel yi.
Par malade.
Waaye 30 000 la gars yi mujj di fay.
Ey.
Coowal suuf sa toobeen ak ICS le foncier yóbbu na 19 ñoo xam ne xel daa tey ca ñoom kaso. Atte bi àjjuma bii di ñëw la ca tribunalu Thiès.
Tey yàlla.
Dégg nga loolu?
Tey yàlla.
Sud Quotidien nañu waxuma la tribunal mais administration bi ci boppam moo arrêté. Waaw, voilà, tey moom teg fi gàkku rek ba mu jeex.
Kale ka.
Waaw, tey moom kale ko rek, bu fi indi kenn. Bu fi indi kenn nag, rawatina ñooñu nga xam ne moom Bëgguma tudd sant.
Borom veste yi.
Xaw ma ci dara. Sud Quotidien dégg la tax ba administration bi taxaw, monsieur le maire, mooy gis nga waa SYTJUST grève la waa tribunal bi nekkee, syndicat gi njabootu ñuy yëngu ci wàllu bi yoon, grève la ëpp 2 weer, moo tax lépp ne tekk.
Askan wi sonn nañu.
Ah oui, ah oui, ah oui.
Ñu am këyit sax.
Ah oui, gis nga ñu ngi nii.
Kun ayaa ngi.
Ñu ngi nii, ñu ngi nii, maître Aya Boun Malick a ngi nii, kii ma laale ak ministre bi, dégg nga, kii moo jiite gars yi. Dugaar nag a ngi nii, ci guerre lañ jëm noonu tamit.
Ñoom it.
Ah oui, seen armeel yaag, seen jumaa yaag, jàkka yi, seen terrain football yeeg lépp, gis nga ko nii. Dañuy
Baaru dañ ko lotissé.
Problème mu terrain moo yëngal dëkk bi, dégg. Vox Populi ñëw ak ñun ci Ila Touba, monsieur le maire.
Fuñ ci toll?
Même bu dee doomu jàngoro jàng fi tamit, màggal gi moom dayam.
Dañ dëkk ndox moom.
Dogal ba wàcc na. Dogal ba wàcc na. L'Observateur ñëw ak ñun ci négocier waat encore contrat wu autoroute à péage bi. Président Macky Sall lañ ca xeex ba de, duñ ko bàyyee noonu de, tubaab yi bëgg lu yomb.
Léegi nii.
Libération ñëw ak ñun ci 4231 ci ay cas.
Ñu dox nii.
Lu tolloog 253 ci ay doomu aadama, monsieur le maire, dee nañu.
Tey.
Ah, maa la wax loolu de. Les Échos yéene kaay ñëw ak ñun ci Fatou Ndoye mii nga xam ne dañu ko doon jàpp di ko def naka sudul noonu ca Sacré Cœur, mi ngi nii.
Waaw, nga dëgg. Fu mu mujj?
Papa ji nee na kay bis ba mbir ma amee la xale ba daanuwaat, yóbbu nañ ko dalal xel ca Thiès. Nee na doom ñi nettali na ko ne ko def nañ ko yu méttee méttee kon ca bërëb ba. Boobu ba tey ñu ngi koy maase mais dara. Maître Ndeye Anta Mbaye nee na société sénégalaise bi ci boppam ñoo war a taxaw. D'ailleurs ñoom ñoo ko def constitué au partie civile, parce que ñi def jëf ju ñaaw jooju, jigéenu Sénégal yëpp la ñu takk, jigéenu Sénégal yëpp lañ doon làmb seeni ween. Ngeen baal ma, jigéenu Sénégal yëpp lañ dindi seeni yëre, def leen naka sudul noonu. Avocat du avocat mooy wax de, maître Ndeye Anta Mbaye nee na bis bii kuy jigéen li ñu def kii def nañ la ko, monsieur le maire. Dégg nga loolu?
Yéen.
Xoolal, xoolal PDS.
Fuñ toll?
Léthargie du organisation, du réunion, du dara.
Waaw, gëj na yëngu nag.
Karim Wade nekku fi seen diggante ak Macky Sall, moo tax PDS ba ca France yee nañu Ablaye Wade yëngal Karim.
Ah, dafa jot.
Ah oui, nee nañ parti bi ci boppam dafa war a jouer rôle opposant.
PDS fu mu toll woon ci réew
Ah oui, te ab parti bu ne ci opposition, sa taxawaay mooy jàkkaarloo ak nguur gi. Waaw, monsieur le maire, loolu ñaata yoon lañ ko fi wax?
Yàgg na.
Saa yi buñ ko fi waxee, am ay PDS yoo xam ne dañuy sànni xeer Facebook beeg yooyu, yaakaar ne nañ leen a contre. Loolu mooy dëgg. Ku créer parti, c'est pour la conquête du pouvoir. Amoon ngeen pouvoir, ñu gagné leen, dem ngeen ci opposition, war a defaat comme parti socialiste, xeexaat ak ñoom.
Moo yoon.
Way, waa France xam nga lu ñu wax? Nee nañ Karim daa war a ñibbisi.
Moo yoon.
Ak lu ko ci mënti fekk, Karim daa war a ñibbisi.
Gàddaay dafa am ab.
Waaye mënoo wax.
Gàddaay dafa am ab.
Da ngaa bëgg a gagné réew mi ba pare bu ko xeex à distance.
Ah, mënul ne.
Ñii naan la ay boo ñëwee contrainte par corps rek, ñëwal duggaat ci kaso bi.
Ñëwal, boo duggee ci kaso bi après garaaw.
Loolooy dëgg.
Gérer ko rek tàngaay.
Loolooy dëgg. La seene kaay ñëw ak ñun ci militaire yaa ngi nii songo bërëb ba foncier ba ca Dugaar la.
Doy na waar.
Le Quotidien yéene kaay ñëw ak ñun ci conseil présidentiel ci plan Sénégal émergent. Gis nga ko, xoolal Matar Cissé, ministre pétrole, dafa tardé réunion ba mu ñëw ba fekk na président dugg na.
Ci réunion bi.
Moo tax mu jul dugg.
Ah, du dugg kay.
Ousmane Sonko ak ñi mu àndal, coalition jóg jot na. Gis nga ko, gis nga ko, nee nañ Macky Sall ci boppam dafa war a signer décret fixant la date des élections locales, te loolu mooy dëgg.
Nag de.
Eh, ñoom bi yoon duñ ko nangu de.
War nañ jàppaw.
Pour reporter waat encore, mënul ne. Loolu du fi ne tey te du fi ne ëllëg.
Nañ tëgg combat bi.
I waaw kay, Macky Sall ak troisième mandat bi, est-ce que amul lu ko jàpp?
Cas contact.
Nu Macky, est-ce que amul dëggantaan lu ko jàpp?
Ah.